Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di wéyal lekk ci li nga xamante ni moom mooy seen édition 95e édition wu ziar général 2025. Comme nañ ko doon defee aadatan, dañuy ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy Oustaz Iran Ndao. Yaakaar naa 2 at ci ginnaaw ba tey, saa su nekk dañuy ñëw seet si ko ci bisu ziar bi, waxtaan ak moom d'abord ci li nga xamante ne moom mooy cëslaayu ziar bi, waaye aussi du ñàkk yóbbal bi nga xamante ne saa su nekk daf koy baaxee ñi nga xamante ne nii tey ñooy taalibe yi. Waaye dinañu waxtaane waale li nga xamante ne moom mooy tolluwaayu réew mi, comme ni mu ko daan defee ci li nga xamante ni saa su réew mi tolloo fenn fii, moom mi nga xamante ne moom mooy Oustaz Iran Ndao dina génn wax ci xalaatam, digle ci li nga xamante ni daal jàpp na li su ko ci waxee rek mu daal di saafaraw. Donc Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di la màggal bu baax a baax ci bis bu sell bi tey.
Ñu ngi lay delloo nuyoo, di la delloo màggal ci bés bu tedd bi, ci bésu góor gu baax di Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu.
Ci Oustaz, comme ni ma ko waxee, te ren ñu ngi màggal 91e édition, 95e édition wu ziara générale. Donc mu mel ni li nga xamante ne ni tey moom la borom bés bi woote woon, saa su nekk dañuy gis dayo bi ak tolluwaay beeg màggaay bi.
Waaw, xam nga tolluwaayu réew mi ci Sëriñ Babacar Sy ak dayo bi ak màggaay bi, ni muy dollikoo ak ni muy bëree ren sax dafa am lu ñu seetluwul wala ñu bëri seetluwuñ ko. Altine la daje ren. Sëñ Babacar altine la nelaw. Dimanche, tey la dimanche. Waaw, guddi altine gi, xam nga altine la song. Bu ko defee sëñ Babacar nelaw ci néeg maam asukan, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee. Góor gi nag di ku baax, sëñ Babacar ku baax la, ndax ni mu mel ku ko mel am dayo, ni mu mel ku ko mel am dayo. Sëñ Babacar kéemaan la ci jaamu yàlla. Daan na jaamu yàlla ba soxna si ne ko xanaa doo nelaw guddi? Mu ni ko dama ko talam, nelawa may sàkku waaye duma ko sàkku. Seetal loolu, nelawa may sàkku waaye duma sàkku nelaw. Xam nga am na ñuy tëdd rek di xaar nelaw, am na ñuy def noonu. Mu ne man duma def loolu, man dama ci ne rek ba nelaw fekk ma ci. Jaamu yàlla amu ci morom. Guddi du nelaw, bëccëg yi dana for ba tuuti balaa ziyaar yi ñëw. Bu ziyaar yi ñëwee mu génn, lam leen di wax mooy li yàlla wax rek, lam leen di wax li yonent bi wax rek. Su paree bu ñu noddee te parewuñu, waxtaan parewul, mu ne nañ leen dem, wewu gar dëgg na wu janaab, wewu gar dëgg na wu janaab, te bu ko dëggee dootu am doole. Kon nag yàlla soxla na jaam yi, nañ leen dem ci borom jaam yi. Suñ demee julli ba pare mu continué waat, su ko waxtu julli fekkee mu def defaa noonu. Man nag léegi xaw ma lu xew, xaw ma lu xew ba li fi mag ñi bàyyi woon duñ ko def. Mag ñi noonu lañ daan def. Sëñ Babacar, gis nga bu masaana ay Kawlax, fii mooy Kawlax, fii mooy Kawlax, fële mooy Njaasaan. Fii li tax mu tuddee Kawlax, maam Asukan moo dëkk Kawlax. Fële tax mu tuddee ko Njaasaan, maam Marème Kunta moo dëkk Njaasaan. Mu def ko noonu. Waaye boo seetee escalier yi benn la, ñoo tolloo, ndax maandu escalier yi ñoo tolloo. Sëñ Babacar bu nekkaan fi di ziar, ziar bi di ñëw di ñëw di ñëw, muy ñëw, muy waxtaan, muy waxtaan ba timis jot, mu ne ah, nañ leen dem julli ji nag, bu ñu paree ñëw mottali. Suñu mottali ñëw yeggali ziar bi. Suñu am na bés itam buñ daan ziar ba mu yàgg mu war a aye ji Njaasaan, bu heure bi jotee te ziar bi doyul, mu ne nañ leen wëri nële dem Njaasaan, ndax li ma charia mayoon fii jeex na. Waaye mu wuuteeg ñun cam.
Billaay, nit ñi duñ nit.
Loolu laa bëggoon.
Waaw.
Loolu yéeme na de. Ñi nga xam ne duñ yemale moom.
Waaye ma ne duñ niti dara, duñ niti dara. Ah, dañuy font rek, roy ñu. Parce que moo tax gis nga wax naa ko wax sànq aba benn ay si di fi woon, may leen maa sopp sëñ Babacar, maa sopp sëñ Babacar rek du wax. Da nga koy sopp niru ko, da nga koy sopp niru ko. Waaw, gis nga mas naa ayee fii ci Kaolack di dem Njaasaan, mas naa ayee ci fii ci Kaolack ba jeexal fi di dem Njaasaan. Bi muy dem Njaasaan mu fàtte torche bi muy yor. Mu ne ah, torche bi de daa mel ni ñëwul. Maam asukan génne torche bi ne ko xanaa lii la? Mu ne ko nii, mu ne ko nii, mu ne ko nii. Sëñ Babacar fas loxo yi lànk ne du laal torche bi. Ñu dem, ñu dem, sëñ Abdou jël torche bi di niit, ñuy dem, di dem, di dem, moo Pa Omar Samb. Bañ demee ba yegg ci kër ga Njaasaan, mu ne ko wax papa, lu tax sama yaay di la jox torche bi nga bañ ko jël? Mu ne ko booba sama kay jeex na ci moom, te su ma tàllee sama loxo dugg ci kay jàmbur, loolu xaraam na. Waaw, seetal loolu rek, su ma tàllee sama loxo rek dugg ci ay Mariam Kunta, kon lislaam daan na. Loolu moo jafe. Nit dafay honnête, nit dafay honnête. Waaye di ay fii tàggoo Njaasaan wala nga tàggoo Touba wala nga tàggoo Tiwaawoon, fekk yaa nga sa ndaw sa, loolu du dëgg. Parce que xam nga lu ma jaaxal, nit ñi dañuy làqatu. Nit jarul làqatu, Yàlla jara làqatu, te Yàlla kenn mënu koo làqatu. Yàlla kenn mënu koo làqatu, li ñuy def yëpp xam na ko. Waaw, ma jarul làqatu. Gis nga noonu la sëñ Babacar daan def, am torche bi mu ni nii loxo, sëñ Abdou jël torche bi, ñu ànd ba Njaasaan, mu ni ko waaw, lu tax sama yaay di la jox torche bi nga bañ koo jël? Mu ni ko damaa jeexal ci bopp ci asukan booba sama kay jeex na fa, su ma tàlloon sama loxo dugg ci kay Marème Kunte, kon lislaam daan. Xam nga loolu googu dëggu amatul. Moo tax ñuy dem ci rawdo bi ñaan naan man dama ñaan ba sonn, sama ñaan nanguwul, nangam nangam. Sa ñaan mënta nangu, parce que nit ki booy ñaan ci barkeem da ngay roy nit ki, da ngay roy jikkoom, ay attitude am nga jël ko, loolu ngay def. Su ko defee ñu xam ne yow ko roy nga, waaye yow royoo dara. Booy ñëw ci rawdu bi ngay sérieux, boo paree dellu sa ñàkk sérieux ga, loolu du àdduna. Sëñ Babacar noonu la meloon, jaamu Yàlla rek, du nelaw guddi, du nelaw guddi. Benn bés as maam asukan ne ko waay waay sëñ Babacar, yow doo nelaw guddi, du tax? Mu ne ko li ma topp, ku mu topp boo nelawee baadoo la nga. Man sañu maa nelaw, sañu maa nelaw, damaa sañ a jaamu Yàlla, wéttale Yàlla. Xanaa déggoo laa taquzuhu sinnatun wala nawmun? Ne ko xanaa déggoo lool? Yàlla du gëmmentu bay nelaw. Kon ko am buur bu tol noonu nga xam ne du gëmmentu bay nelaw, waroo gëmmentu. Waaw, moo tax du ma gëmmentu, damay ne ci Yàlla ji rek. Su ma xëyee ne ci taalibe yi, su guddee ma ne ci Yàlla ji.
Mais oustaz, gis nañu li nga xamante ne mooy particularité ziar général. Bu njëkkoon mag ñi ñoo daan bàyyeekoo fu nekk di ñëw, mais dañu gis ne léegi ndaw ñi dañ ciy def Pastef bu jéggi dayo, parce que tey boo xoolee li nga xamante ne ñoom ñoo fi ñëw, lu ci ëpp ay ndaw lañ.
Waaw, mën nañu wax ne màgget, mag ñi dañoo màgget, mënatuñoo ñëw, ndaw ñi sawar di ñëw. Waaye ñoom it bi ñuy ñëwit xamuñ nu ñuy ñëwee, parce que buñ ko xamoon danañ soppale ko doxalin. Waa rasta sa karaw seet sëñ Babacar, nga rasta sa karaw seet sëñ Babacar mooy lan? Rasta sa karaw ba pare ñëw fii ngay góor, sa tuboy di summeeku ngay kiris koros ngay góor. Seetal loolu. Yow meloo melokaan wu baax, bëgg a ànd ak ku baax. Te sëñ Babacar, sëñ Cheikh nee na boo ko masaa nuyu, boo ko masaa jox loxo, da ngay yëg ne da lay jël taf la ci boppam. Bu dee xet gu neex nga yor, yére yu set nga sol, noonu la lay def. Waaye bu fekkee ne da nga ko nuyu léeg-léeg mu ne nii ba ma wax, nee na mu wóor la ne booy dëdd mu raxasu, ndax salte. Ku salte waxu ci moom dara, ndax boo sellee doo bëgg lu sell di. Ku sell bëgg lu sell di. Ku sell di moo bëgg lu sell di, waaye ku sell lu sell rek la bëgg. Sëñ Babacar noonu la daan, sëñ Babacar Sy noonu la daan def. Boo ko joxee loxo rek noonu lay def sa loxo ba max rek, boo sellee mu xëcc la. Waaw, nit ku baax soo koy topp da ngay baax, da ngay rafet xol. Sëñ Babacar kenn gënu koo baax xol.
Sëñ Babacar kenn masu ko gis nga. Am na benn bés benn waay ñëw jël tarixa bi ba pare ci moom. Mu ne ko: "Ah, baa da nga bàyyi poon boog?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Borom yoon wi de bëggul poon. Waaw, borom tarixa bi de bëggul poon, moo tax dañ koy tere." Mu ne ko: "Bés ni ki tey bàyyi naa ko." Ba mu demee mu kon ni ca poon ma ne: "Ah waaye yow, bàyyi poon mooy lan?" Di jëfandikoo poon, di jëfandikoo poon, di jëfandikoo poon ba gàmmu Tiwaawan ñëw, mu jël la des ca poon ma, gas ci taatu dimb ga, suul ko fa, suul ko fa, daal di ñëw. Bi mu ñëwee di ziyaar si, di ziyaar sëñ Babacar, di ziyaar, di ziyaar ba yegg sëñ Babacar jox ko loxo. Sëñ Babacar téye loxo bi ne ko: "Waaw, naka nga def nag?" Mu ne ko: "Maa ngi fi rek." Fekk mu ne ko: Man la, man nga mayoon tarixa bi." Mu ne ko: "Moo yéen ñi fi ñëw ñëpp, ku ne mën naa la wax sa tur ak sa sant, jaru maa wax. Ana tarixa bi? Pon moom la tere woon." Mu ne ko: "Pon ma kay bàyyi naa ko." Mu ne ko: "La ca taatu dimb ga nag?" Seeta loolu, la ca taatu dimb ga nag anam? Xanaa tey nga ko bàyyi? Mu ne ko: "Tey nag banaa ko, bis ni ki tey si." Waaw, bis ni ki tey bàyyi naa ko nag, bàyyi naa pon. Pour wax la ne moom da daan xare bu baax ci tarixa bi, daan xeexal tarixa bi, xeexal diine ji, xeexal charia bi, xeexal xaqiqa bi, xeexal lépp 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 lu dul yoon du ànd. Sëñ Babacar mënta man, kenn mënul muus ka mucc ba mu ànd ak yow ci jubadi. Jub rek, boo jubadi du ànd ak yow mukk mukk mukk. Ku jub rek, waaw, parce que njubadi amul solo, jub moo am solo. Bu ko defee nag, boo bëggee nag, boo ñaanee sëñ Babacar ci barkeem Yàlla defal la ko, da ngay sell, da ngay bàyyi pon mii baaxul. Cigarette dafa xaraam. Waxuma dañ koo sib, dafa xaraam laa wax. Ñaata junni nit lay rey? Ah, luy rey nit baax na? Wax leen yéen ñii di ko weddi, dama ne yéen ni lii rey nit baax na? Wax leen, lu rey nit baaxul. Nga jënd agresseur def sa poos muy cigarette, ngay taal mu lay agressé rek, ngay taal mu lay agressé rek, ba nga xëy sa yëpp a yàqu, sa fii du am dara. Di nga boo jëloon pon mi tey, jël mbuum mi, xëcc saxaar si ba mu ñëw, nga ne ko ñuul daf ko fii, day ñuul kukk. Cigarette baaxul, yamba baaxul, dorog baaxul, bépp xeetu dorog da ko nit da ko war a moytu. Waaw, lépp a ci yem, lépp nañ ko bàyyi. Su ko defee ñu nekk nit. Waaye naan boo tiitee Ndakaaru ñëw dak ñëw fii sëñ Babacar la waaji defoon, tiitee dem rek xëy benn bis rek ñëw ci sëñ Babacar. Bi mu ñëwee sëñ Cheikh romb ko di nuyu sëñ Babacar, mu nuyu sëñ Cheikh ne ko: "Man di damaa soxla sëñ Babacar." Mu ne ko: "Waaw, xaaral léegi léegi mu ubbi." Mu ne ko: "Foo jëm?" Mu ne ko: "Sëñ Babacar." Mu topp ci kaw. Mu ne ko: "Foo jëm yow?" Mu ne ko: "Sëñ Babacar." Mu ne ko: "Déet, man la woo di xaaral ba muy ba pare ma wax ko ne ko yaa ngi fi." Mu ne ko: "Da nga ko wax?" Mu ne ko: "Waaw, bañ a wax." Bi mu duggee ne ko: "Man de waa ji ci biti bunt bi, boo ko recevoir léegi mu ñëwal boppam la." Sëñ Babacar ne ko: "Dafa rey nit." C'était loolu, dafa rey nit di làqutu di wut ku ko ñaanal, waaye na bàyyi rey nit, rey nit baaxul. Mu dugg ci biir rek, sëñ Babacar recevoir ko, mu ne ko: "Bàyyi rey nit, nit kenn du ko rey, waaw, bu mu amati mukk." Mu ne ko: "Waaw kay, dootuma ko def." Mu ne: "Kon Yàlla baax na, incha Allah." Noonu rek, Yàlla baax na, incha Allah. Boo jubóog Yàlla nooy ñaani? Boo jubóog Yàlla, incha Allah doy na, Yàlla baax na doy na. Boo jubóog Yàlla, ñaar yooyu doy na. Yàlla baax na ak incha Allah, ñaar yooyu baax na. Waaw, boo jubóog Yàlla. Sëñ Babacar dafa jubóog boromam, dafa jubóog boromam. Am na benn bés sëñ Abdou nee na buñ ko indilaan addiye, day xool addiye yi su bëree bëpp, mu ni ko: "Abdou, fu kii xaalis bi fu ko kii jëlee?" Mu ne ko: "Ah, man nag de xaw ma fu mu ko jëlee." Mu ne ko: "Bu mu dem sama dépense waañu, sama waañu daal bu mu ci dugg, bii xaalis lewul." Sëñ Abdou ne: "Waaw, man lii bagañ na." Nee na: "Man melu ma noonu, keneen melul noonu." Waaw, xoolal loolu, kenn melul noonu. Am na benn politicien boo xam ne xam naa turam ak lépp, fii la jaar ne: "Serigne Cheikh, damaa bëgg sa bàyyi bala maa dem." Fekk Ndar lay ñibbi. Sëñ Cheikh ne ko: "Baax na." Sëñ Cheikh dem ci kaw Gis góor gi ne ko am na ko lay seet de. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, diwa lay seet. Mu ne ko ah, ne ko nag xanaa mu dem ba beneen yoon. Mu ñëw ni ko góor gi de dafa jàpp, nee na nga dem ba beneen yoon, dafa xaw a jàpp. Gis nga koy jottali day nite, kiy jottali day nite. Waaw, gis nga sëñ Cheikh bu dofoon kon du wax mu wax waxi dof, waaye dafa nite, ne ko góor gi de ne góor gi dafa xaw a jàpp, moom moo tax, waaye xanaa nga xaar ba beneen yoon nga dikkaat. Waaw, mu génne benn enveloppe ci poche bi jox ko, ne ko nee ko sama hëddiyaa ngi nii. Déglu li may wax de, sama hëddiyaa ngi nii. Bu doon sëriñu tey jii nu ñuy def, dañ koy këf. Bu doon sëriñu tey jii, man ak kenn na ci yem, ñëpp a ci yem. Mu ñëw ci sëñ Babacar ne ko ah, nee na jërëjëf, na ko ñaan gi dab, kii moo la ko jox hadiya. Mu ne ko bu ma laal, bu ma laal, bu ma enveloppe bi laal. Nee na arrière boo ni sës ci miir bi, ne ko bu ma laal mukk, man du ma lekk lu lewul, bëgguma woo Yàlla mu bañ, bëgg naa bu ma ne allahuma Yàlla ne naam. Seetal yooyu. Waa léegi enveloppe boobu bu ñu ko joxewoon nit ni ko dañ lay wan ne sax boo yéexee sax ñu jël la boole la boole ak moom, parce que sell moo jafe. Nekk waaja jafe ne sëñ Babacar ay waaja dafa jafe, waaja dafa jafe, waajaa nga nële dem dafa jafe, mu nga nële kenn gisu ko. Waaw, ndax sell ma wax.
Ayca oustaz, am na point bu ma bëgg ñu dugg ko laataa ñuy ñëw ci dernier point bi, ndax faaw ñu waxtaan ci actualité bi. Muy gis nañ fan yi coowal li nga xamante ne moom mooy maltraitance ci biir yenn daara yi bokk di ko def. Ñu gis ci ay phénomène, ay image yuy circuler ci ay réseaux sociaux, ci ay xale yoo xam ne ñii dóor nañ leen, daanaka gaañ nañ leen. Mu mel ni nag ñenn ñi génn nañu àddu ci ngir xam ne rek faw ñu ràññee ñiy def loolu ak ñi nga xam ne dañuy jàngale daara te Yàlla rek tax.
Ma am na ñuy jàngale ci Yàlla tax sax di def noonu, parce que xale yi ñoo dëgër bopp. Xale bi ñu jëlee ca école ba yóbbu ko ca daara ja, xam nga ni kooku des dara desatu ci moom. Bu la téyee da nga ko maître bi danaan la kii yóbbu ko ci daara yi, kii mënul nekk fii, nga génne ko école ba indi ko ci daara ji. Boo koy indee ci daara ji, bu tëyee dañ koy dóor, il faut ñu dóor ko. Xale pa bi sant Sarr, papa ñoom Mbay Sarr, pa Ousmane Sarr, bi doomam bi wàcc daara ji dafa ñëw, nee na mu nga dëkk ca Tif Saalum, nee na alquran du dugg ci dënn buy gannaaw borom tàngul, gannaawam day tàng jër, dënn bi alquran doog ci dugg. Doomam fii la nekkoon. Xam nga ni kuy wax loolu mooy reyal rek, mooy reyal. Daara ku juba ku juba di ñëpp a ci yem. Daara yi yëpp, kuy jàngale ngir Yàlla, ku jàngale ngir Yàlla, ñëpp a ci yem. Am na xale yoo xam ne ñàkk leen a dóor musiba la, dañ leen di duma, dañ leen duma.
Yenn gaañu gaañu yi ëppul aussi.
Ah waaye yow, yan gaañu gaañu, yenn gaañu gaañu ñuy wane du dëgg, parce que gis nga élèves yi ñu gën a dëng, billaahi ñoo ñu gën a dëng, 100 000 yoon ñoo ñu gën a dëng. Dëng ay façon la rek, bii dëng dafa jaar ni, bii dëng jaar nee rek, waaye ñoo ñu gën a dëng 100 000 yoon. Waaw, bu ñu miim nañu nangu ne xale yi ñoo të, xale yi dëgër bopp. Man xoolal suñ daara, daara sëñ Babacar ngi, daara sëñ Babacar li muy baax baax, da ngay gis xale bu ñu indi ko fi mu të të të, da nga koy jubbanti, dañ koy bu dof dofloo nga tër ko rek ñu dóor ko. Buñ ko tëree dóor ko ba mu ni woo, buñ ko bàyyee mu normal, waaye boo ko bàyyee noonu du def. Nit dañ koy yar. Nit boo bëggee mu deferu da nga koy yar. Yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal hikmata. Yar leen xale yi, jàngal leen leen alquran, yee leen leen ba ñu yeewu, ngeen bàyyi leen ñu dem nag. Bu xale ku mel noonu bu demee fu ku ko mënal dara, kenn mënalatu ko dara. Waaye bàyyi xale yi ñu naan bu kenn dóor ko dóor, ñu yóbbu la police tëj la. Waaw, maître courant buñ ko tëjee fu ñu jëm? Ñu jël a tëj ndax da ngaa dóor sa taalibe. Taalibe jàmbur lu soyoon yow mënoo régler sa mbir ba pare doo ko wax ci taalibe bi, parce que am nga ay mbir yu dëng. Say maître a ngi nii di ñun maître yaa ngi gerew. Mas ngaa dégg maître arabe yi di gerew? Mas koo dégg? Yow mii jël si di mas koo jël fenn maître arabe buy gerew?
Wala élèves yuy grève moo yu alxuraan, doo ko dégg mukk. Te ñee nga dëkk ci grève ak i toj ak i yàq, ñu di leen seetaan, di dóor, di leen dóor ay lacrymogène, di leen tëbal ñuy daw. Waaw, ñooñu koy gën a déglu. Nañ jubbanti ñooñu ba pare doog wax suñ daara, waaye làq seen daara dal suñuy daara yi, loolu dëgg nag. Buñ làq seen daara yi dal suñu daara yi, ndax ñun mais maître léeg-léeg duñ jàngale mais dañoo grève. Léeg-léeg élèves yi ne duñ jàng, dañoo grève. Pour lan? Ñun nag dañu jàngal li des fii, place yi ñu nekk, ñun ñoo ko wutal suñu bopp. Koo gis maître Coran boo gis rek, daara ba mu yore moo ko wuutal boppam. Kenn du ko fay, gouvernement bi du ko fay, réew mi du ko fay, kenn du ko fay, mooy lijjanti boppam. Ku fay jàngale da nga ku fay jàng sa su fa sa doom jàng nga joxe nangam ci internat yi. Loolu mënta ñàkk. Ku amul loo dundee, nooy dundalee ay nit? Xanaa bala ngaa dundal kenn am loo dundee. Waaw, loolu la. Su ko defee nag nañu bàyyi rek daara yi. Daara yi nag bañ leen toppee yàgg na, oh yàgg na torop. Ci yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon. La ñu topp daara, topp daara, topp daara ba ci bëccëgu tey, ba ci ngoonu tey. Waaw, ay niñ bàyyi daara yi nag moom liñ bëgg mënta nekk, liñ bëgg du am ci mukk ci àdduna. Daara ak dóor rek, daara dóor, daara dóor, waaw, daara dóor rek.
Ay ca fi ñuy jeexalee rek mooy ñu waxtaanee actualité réew mi, ndaxte dégg nga coowal Covid 19, muy mbirum 1000 milliards yi nga xamante ne am na ñun ci jot a teg loxo, am na ñu jot a delloo si, ba ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk justice bi sax jot nañu génn wax ne am na lu ñu récupéré gum yóbbu dugalaat ko ci gafaga réew mi.
Ñu récupéré ñaata la?
15 milliards.
15 milliards. Waaye ñoom itam nuñ ko séddoo, xanaa ma defoon ah buñ ko jëlee dañ koy defaat ci keesu réew mi. Gis nga jub, jub dafa baax, jub dafa baax. Boo jubee du tiit. Boo gisal sëñ Babacar, enveloppe booba ñu ko joxoon, bu ko lekkee muy def, mais dafa lànkan du ko jël. Sëñ Cheikh ne ko yow la ko jox, mu ne ko man ba du ma ko jël. Mu ne ko li teraanga la, mu ne ko bu dee teraanga joxal borom, man du ma ko jël. Mu ne ko kon nu ma koy def? Mu ne ko yaa xam. Sëñ Cheikh jël xaalis ba ne ko xam naa nu ma koy def. Mu ne ko séddale ko ñu ñàkk. Gis nga nit dafay am lu muy moytu. Doon nañ fi jaay ay suukar, sëñ Mansour ma ko wax ci gémmiñam, mu ne ma ñuy jaay suukar si, xam nga douanier yi buñ nangoo dañuy toog ba mu yàgg ñu na jaay la ñu nangu di ko jaay. Léegi nag ñu koy jaay saako bi lu yomb lool. Sëñ Mansour daw ñëw ci sëñ Babacar ne ko papa doo jënd suukar si? Mu ne ko suukar san? Mu ne ko suukar si douanier yi jaay. Mu ne ko man, mu ne ko ah, mu ne ko Babacar kay jëndul, bàyyi ma ma jënd suukar cher si, bàyyi lu yomb li ñu bëgg lu yomb dugg ci man du ma dugg ci lu yomb, te lu cher lay dugg. Ah, mu ne acco ñu def ko 3 fan, 4 fan, 5 fan, ñuy ramaax ñu jënd suukar si. Mu woo sëñ Mansour ne ko doom, dégg nga li ma dégg? Mu ne ko loo dégg? Mu ne ko ñu ngi ramaas ni nekk jënd suukar si. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ma ko jëndoon nag tey buñ ma ramassé kon lu may wax, kon gàcce lay doon ci man. Moytu leen loolu, bu leen koy defati. Waaye yow itam nga xam ne bii xaalis wóorul te li ñuy wax dëgg amul, mais nga bañ koo lekk. Duma ko lekk. Soo ma joxee ma ne la baax na, man doy na, baax na, doy na. Su ëllëgee bu ñuy woote man kaccet ma ci lay doon, kaccet ma ci wuy jiwu ma woowuñu ma. Waaw, waaye ku lekk nag ba regg, ah buñ la woowee nga dem wëccu la nga lekk de, wëccu rek. Waaw, da nga koy wëccu ji. Waaw, parce que am vraiment de ñu naan Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye, Sonko, Bassirou Diomaye Faye, Sonko, ba kañ? Bu njub amoon loolu lépp du am. Njubadee am, ñu topp njubadi gi rek. Waaw, xam nga ne loolu génn 15 milliards nga lekk ko ti muy 1000 milliards. Am na ñoo ñu waxagul, am na ñu laalagul, am na ñu def
Parce que procureur nee na semaine yi di ñëw am na ñu ñu war a topp ba ci ay ministre.
Waaw, mu ngo. Waaw, léegi nag ñooñu buñ leen toppee rek jeex na. Kuñ topp waññeeku rek, kuñ topp daal waññeekul joxe moo gën. Nañ préparé xaalis bi denc ko, buñ leen woowee ñu dem joxe ko.
Ah mais ñoom nee nañ dafa mel dañ leen bëgg a jaay doole.
Jaay doole ma ñoom ñu ngi génne xaalis bi, jaay doole amu fi di. Ñoom kay dañ leen dimbali ci njub, dañ leen dimbali ci njub, jaay ñu leen doole. Buñ ko lekkuloon booba jaay doole la.
Waaye gannaaw ñoo ko lekk, du jaay doole, jub njubbanti la. Ko jubbanti nag dana métti, jubbanti day métti. Sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw pour jubbanti nit ñi, mais loo gis lu ne da dem nañ ba boo ko tuddee sax ñu rey la, boo ko tuddee ñu dóor la. Yonent bi ne ci Yàlla ne ko jubbi fas daa bi maa tu'maruuna rek, waaw, saxal ci li ma la digal rek, lu wootee rek. Muy woote di woote ba tey buñ ne Muhammad nga ne sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ñëpp a koy wax. Loolu ti bu njëkk buñ ne boo ne Muhammad rek yet wi dal. Tey nag buñ ne Muhammad ñu ne sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la Yàlla yéene. Ousmane Sonko itam ak Diomaye Faye ak Bassirou, ñoom it li ñu bëgg mooy nit ñi jub. Ne nit ñi jub. Waaw, jaay doole amoo fi de. Est-ce que ñi ci lekkul woo nañ leen? Woowuñu leen de. Kon jaay doole amul. Bu jaay doole amoon, ñëpp la ñuy maasale. Waaw, waaye dañoo seet ñi ko jël, ñu ñëw ci ñoom ne leen génne leen xaalis bi. Suñ ko génnee baax na, buñ ko génnee ñu teg leen ci yoon rek. Waaw, yoon rek. Yoon lu mu fi jëriñ, yoon kay buñ koy fay ne liggéey yoon na liggéey liggéeyam rek, liggéey ba mu rafet rek. Waaw, li bon kay mooy def nit ki lu dul yoon, waaye li ñuy def mu ngi génne résultat, baax na. Waaw, résultat baa ngi génn, baax na.
D'accord, lan mooy yóbbal bi tey?
Yóbbal bi de mooy jub rek. Nañu góorgóorlu ci njub.
Mais Oustaz, yaa ngi insister foofu de.
Nañu góorgóorlu ci njub. Nga boo jubee, jub dafa neex, jub dafa neex.
Mais période yooyu oustaz yi amuñu woon xaalis buñ doon séddale wala bokkuñu si woon?
Ba période
Période bi ñuy séddale 1000 milliards yi.
Ah.
Oustaz yi xanaa bokkuñu si woon?
Ah, man de bokkuma ci. Man de am ma benn dërëm bu ma bokk buñ séddale. Waaw, man kacceen ma ci, kenn du ma woo ndax man sama yoon nekku ci. Waaw, oustaz bu ci lekk itam nag yaa xam. Oustaz bu ci lekk ñu teg la ci yoon rek, ñëpp ci yam. Oustaz ak borom xam-xam ak sëriñ ak baadoola ak taalibe ak ñëpp a yem ci mbiru réew mi. Nañ ñëpp di def lu yoon, di def lu baax, di bañ a lekk lu lewul. Parce que am na ñoo xam ne tey jii buñ leen toppoon, buñ toppoon dëgg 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 dëgg, am na ñoo xam buñ leen luqee àdduna tukki di. Ah, loo defee, am na ñoo xam ne buñ leen luqee rek àdduna tukki. Waaw, dañ leen di bàyyi noonu rek. Nga xam ne kon nag mbir yaa ngi noonu. Góorgóorlu leen ci jub, góorgóorlu leen ci jub ak jubbanti, góorgóorlu leen jub. Xale la ñuy jubbanti, mag day jub ba pare. Waaye mag boo ko bëggee jubbanti da nga ko damm, parce que bant bu wow boo ko jubbantee mu damm. Waaye bu tooy la ñuy jubbanti. Bu tooy bi mooy ndaw mi, bu wow bi mooy mag mi. Bu tooy bi mooy ndaw li, bu wow bi mooy mag mi. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax, góorgóorlu ci njub, góorgóorlu ci njub, góorgóorlu ci njub, di lekk lu ñu leer, bàyyi lu ñu leerul. Daa maa yuribuka ilaa maa laa yurib, yonent bee ko wax de, nee na lekkal li la leer, bàyyi li la leerul. Waaw, li la leerul maandu ci, waaye li la leer moom lu la neex defal. Yàlla ne kulu mimmaa razaqnaakum halaalan tayyiba, lekk leen ci li ma leen wërsëgale, li ci lew ak li ci dagan. Li dagan ak lew lekk leen, li ci des bu leen ko lekk. Li danaa leen di wërsëgal loo xam ne maa leen koy jox, waaye du lewul baa du dagan. Xam nga ne xaalis boobu ñu leen jox lewul, ndax bu lewoon duñ leen topp. Duñ ne ñu leen koy topp, ñu ngi koy génne. Ak gox rek, gox rek, gox rek, gox rek, gox rek, gox rek, gox rek. Waaw.
Jaajëf oustaz, donc amoon nañu mbégte ak contentement dalal la, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi ba beneen yoon incha allah.
Waaw kay, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Man xam nga du may seetaan site internet yi. Ñoo léegi-léegi nit ne ma dégg nga diw li mu tontu, ma ne ko ci lan, bu ma ko wax de. Mu ne non non non, lu rafet la rek. Ma ne kon baax na. Man du ma déglu loolu. Man su ma waxee pare naa ci, pare naa ci loolu, lu la neex waxal. Waaye daal ñi lekk xaalisu réew mi nañ ko joxe, ñi lekk xaalisu réew mi nañ ko joxe, ñi lekk xaalisu réew mi nañ ko joxe. Ku ci lekk génne ko moo gën. Bala ñu laa toroxal nag nga génne ko, teral sa bopp. Bala ñu laa toroxal, teral sa bopp, te mooy nga génne xaalis bi joxe ko. Wasalaam.
Jaajëf, merci oustaz.